Man aw ma daraja man lépp ci turu Sénégal. Waaye c'est Diomaye ci boppam am na daraja lépp ci turu réew mi. Kon tey nga négocier ay bor, nga joxanal, nga yaxanal, nga dimbali sa askan. Moo gën nga bëgg a jël tabax réew mi ci sa askan, jële ci sa askan tabax ci réew mi. Loolu dafa metti. Loolu moo tax li ngeen dajale ci fonds yi dafa metti ci Sénégalais yi de. Entreprise yu ba dañoo tëj. Emploi yu bëri dañu leen.
Non, loolu moom xam nañ loolu kay.
Barki démb yow mi seen entreprise, barki démb la Cheikh Niass bu Walfadjri ne bu fekkente ne nii may continuer amul changement.
Ah, ñun kay laal nañu parce que aide à la presse bi gars yi bloqué.
Kon tey bu fekkee ne da nga bëgg a dimbali sa askan itam nag, Abdou Karim, da ngay wax sa gars yi ne leen ñu dimbale entreprise yu ndaw yi. Te entreprise yu ndaw yi ci ba dañoo tëj, wàññi seen i xëy liggéeykat. Kon li ngeen jël ci ñoom ci impôt dafa bari, fiscal bu bari day daane entreprise. Kon loolu moo tax ma ne waroon ngeen ñoo wax itam li ngeen leb ba pare nag, te li ngeen leb yokk. Président Macky Sall 2012 laa la wax, 2019, 2012 ba 2019. Xam nga ñaata milliards la leb? Président Macky Sall mu ngi leb 4000 milliards, 4058 milliards.
4000.
58 milliards 2012 ba 2019. Xam nga 2019 ba 2024 lu mu leb? 10 851 milliards virgule 3. Ñii ci 2 ans leb nañ 10 200 milliards.
Ñoom ñoo nañ dañoo doonu xaaj bi.
Non, ku doonu BRT, doonu ras, doonu TER, doonu BRT, doonu état. Dama ne ku doonu nguur doonu bor yi. Du ñoom ñoo mujj a wuutu fii nguur. Président Abdoulaye Wade wuutu na Abdou Diouf ne fekk ko fi dara, waaye dafa lijjanti.
Waay.
Ah. Abdoulaye Wade, Macky Sall ci boppam moo Abdoulaye Wade taxawut fii ne moom Macky Sall du fekku fi dara. Xam nga ñun waxuñ ko, Abdoulaye moo ñu ko waxal. Macky Sall dafa ñëw lijjanti. Ñoom ñu doon nguur gi, mënuñoo ñëw indi yeneen fonds yu ñu fayee yu dul ñuy leb di fay. Ba leb ci benn 2 ans ñu leb 10 200 milliards. Parce que lebuñu ko ci normal, parce que dañoo dem sa xas FMI. Saaga ak fonctionnaire u Sénégal yépp, parce que boo ne 2012 ba 2024 dañoo falsifier ay chiffres liggéeyee ko Sénégal. Mooy fonctionnaire yépp nga saaga. Te président Ousmane Sonko moo ko wax. Léegi nag FMI taxaw moom ci boppam ne la ñun bu fekkee ne sax ñoom li ñu wax dafa am, Macky Sall gàcce ngaalaama. FMI yow xam nga leen nu ñu xarañee. Président Macky Sall nax leen ci ay chiffres ba mën a indi xaalis ci réew mi, ba liggéey réew mi, ba defal ñu TER, ba defal ñu BRT, defal ñu stade Abdoulaye Wade, réflexionné stade Amitié, daane piscine olympique di ko defaraat, jël Iba Mar Diop daane ko di ko defaraat. Ci investissement boobu la naxee tubaab yi ba def ko. Kon Macky Sall gàcce ngaalaama bu fekkee ne ñoom lu ñu wax am na. Man nag dama ne bu fekkee ne lu ñu wax am na, kon Macky Sall ku ñu war a naw la. Léegi nag FMI ñëwam bi fii ci Sénégal mooy gars yi moom li olof di wax gune xale bu la ne gumba bu la ne sànniwante xeer daa jóge ci xeer. Mag ñu daan léegi gumba bu la ne dañ jógi dañ sànniwante xeer, ku mënta gis bu la ne dañ jamante ay xeer daa jóge ci xeer. FMI d'accord, bu dee ñoom soxla wuñ ko, jarul mu fii ñëw.
Très bien.
Jarul mu fii ñëw.
Merci beaucoup.
Parce que tey ñoom dañoo taxaw saltel turu Sénégal ba pare bëgg ko defaraat.
Doy na waar.
Jafe-jafe yi ñu nekkee yëpp, xam nga wax na li ñu dajale ci ay fonds yëpp, waaye nag dafa am loo xam ne sama waay wax na ko ngeen ñu jàppe ko lu xoromu, fekk dëgg la. Gis nga rapport bii dafa war a am jeexital li mu wax nii, waaye amul jeexital ci askan wi de. Kon baax na askan boobu di jaay caaf, askan boobu di dem marché jën, askan boobu di xëy dem Sandaga, askan boobu dem xëy dem Colobane di maquette, askan boobu mu am sentiment bu rëy ne gars yi li ñu dajale ci ay fonds ci impôt bi wala lu ñu dajale ci xalalu réew mi am na jeexital ci ñun.
Très bien, jërëjëf.
Mooy électricité bii nga xamante ne moom ku ne xam na ne dafa yokk. Lan la ci def? Man woyofal laa yor, waaye xam nañ ne fi mu toll nii woyofal moom mu ngi naan gor yi, te dara waralu ko lu dul impôt bi. Parce que xam nga état, damay dégg toujours ñu ne boo yokkee impôt du wàcc. Dama dégg naa leen barki démb sax ñu ne TVA ceeb bi 10% bi dañ ko bëgg a dindi, du jeexital ci askan bi. Yow loolu ku la ko war nga ko gëm. Naka nga ko ne da ngay Ah.
Mu yokk de. Buñ ko dindee mu yokk.
TVA bi 10% bi nit ci ceeb bi, xam nga dañ ko di dañ amut ne dañ ko ciy delloowaat ba pare taxaw nag di rassurer ne danañ ko ci delloo, waaye prix homologué bi danañ ko fexe ba du jeex, du am jeexital ci askan bi. Loolu ku am Dafa mën a ne.
Yow, c'est impossible. Lan mooy TVA?
10% bi nga maye woon nga jëlaat ko.
Lan mooy TVA?
Non, da ngay déglu rek. 10% bi nga may sa waay itam. Gouvernement Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñëpp, loolu noonu yow jaaxle moo tax nga dem li nga mayoon nga koy jël, li nga fekk sa morom def bàyyi ko gratuit, yow nga ne da nga ko ciy delloo. Kon kay am nga problème mu dajale xaalis.
Très bien.
Boo amutoon problème dajale xaalis, da nga jëli 10% bi, di nga ko jëli. Xam nga lu Abdou lu sama mbokk mi wax.
Fodé.
Fodé dafa am lu ñu ci jar a bàyyi xel. Gis nga sénégalais lambda bi soxlawul ay chiffres. Xam nga sénégalais lambda bi lan La soxla mooy bu demee marché, mu yëg ne ceeb bi wàññeeku na, bu ñëwee ne nguur Joomaay gi kat ceeb wàññeeku na.
Très bien, merci.
Xam nga lan la soxla?
Oui.
Bu demee fay facture courant, mu ne ah, wàññeeku na de, mu ne ah, Joomaay ak Sonko kat.
Gàcce ngaalaama.
Sonko Joomaay, Joomaay Sonko.
Jërëjëf.
Bu ñëwee dem bay fay ndox, mu am jeexital. Bu demee marché jaay, am xaalis. Yow xam nga ne yow mi nekk tey, bu fekkee ne fonctionnaire nga tey, yow bu fekkee réew mi doxut, yow yaay gën a sonn. Parce que sa famille yëpp, balaa weer bi dee nga jot 10 recommandations.
Merci beaucoup.
Waaye damaa bëgg weer bi nga may ma nangam, damaa bëgg weer bi nga may ma nangam, damaa bëgg weer bi nga may ma. Kooku bu amee du la ñaan.
Très bien.
Kon dafa war a am koom-koom bi, dafa war a wàcc ba ci base bi. Waaye bu yemee ci kaw rek, ñu koy waxtaanee naan defal nañ ko transparence, am na fi assemblée, wàññi nañ li muy dundee, palais wàññi nañ li muy dundee, primature wàññi nañ li muy dundee, nga koy wax ñu koy dégg te gisuñu ko, du neex a gëm.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
C'est grave, ah.
Abdou Karim, sànq yaa ngi wax transparence muy lu am solo sim réew, comme ni nga ko waxee, waaye itam ASER, agence sénégalaise d'électrification rurale, ak ONAS itam, mu nekk mbir ya nga xamante ne ni coow topp na leen foofu si jamono ji ngeen doog a ñëw si nguur gi ba tey. Yëf yi leeragul. Thierno Alassane Sall nag bàyyiwu ko parce que demoon na Espagne récemment, def na sax ay lët mbatam, saytuwaat na ba gisaat na yeneen i mbir yoo xam ne dévoilé na ko, muy lu toll si 5 milliards yoo xam ne ay prime la te yëf yooyu jaarul yoon. Tey sax dina si def ak yaatal muy conférence de presse. Ndax quand même dossier boobu noonu da ngeen maanaam da nar na leer si yéen wala da ngeen a taxaw teem pour dossier boobu ñu taabal ko géej?
Maa ngi siy ñëw, dossier bu kay su ma si paree. Yaakaar naa di nga xoj ab sama turando Abdoulaye.
Waaw, très rapidement.
Léegi Par rapport ak ñoom li ñu doon wax avant rek.
Allez.
Parce que man moo leen dégloo, maa ngi soo comprendre lan moo taxoon nguur bi fi jógee ñun, parce que dañoo marginaliser Sénégal yi quoi.
Allez,
Dañoo jàpp ne Sénégal yi ñoom seen xalaat fii rek la war a orienté wu. D'abord yaa ngi ne TVA boo ko état bi wàññee.
Dañ ko mayee.
Léegi Bu imposé waatee TVA de 10 %, day ñëw forcément sur kii nii.
Nguur yi fi jaar. Nan lay def ba du wàcc?
Sur les acheteurs. Non, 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 non.
Moom it boo ma leeralee ma jël.
TVA, c'est la taxe sur la valeur ajoutée.
Ajouté, oui.
Loolu noonu, par exemple yow tey boo doon jaay sa ndox mi nii, TVA 18 %, ma ñëw jëndee ko 1000 francs, ah. Yow 18 000 yi, 1000 francs yi ma ko jaay, 18 000 yooyu noonu da nga ko war a verser ji état. Loolu la ñuy wax TVA récupérable, da nga koy verser état, bokkul en TVA facturée bi nga xam ne vente lay doon. Kon loolu noonu man pare kii bi si yow lay yem, chaîne bi si yow lay yem, mais du egsi si man miy jënd. Loolu laa doon préciser. Beneen bi.
Boo ko Boo ko jëlee.
FMI. Ma ñëw si FMI.
Wallaahi dina dellu ci jaadoolo bi. Wallaahi la yoo xam nga Sénégal nu ñuy jaayee de.
Non, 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 yow.
Non, Abdou Karim.
Prix dañ koy homologué.
Ay secteur Dimbali nañu.
Moo grand prix dañ koy homologué. Tey Abdou Aziz, prix dañ koy homologué. C'est pas pour rien tey ñu jël ay contrôleur teg leen partout au Sénégal pour ñu gis ñi nga xam ne ay revendeur la di yokk ay prix. Prix dañ koy homologué, prix bu ñu fixé moom mooy am, moo grand tamit. Beneen bi ñu ñëw si FMI.
Allez-y très rapidement.
Waaw, dama si gaaw taf taf.
parce que ñëwoon nañ Bronzé ko rek.
FMI. Mission FMI chaque pays yëpp lay def, parce que Fonds monétaire international pays yëpp lay intervenir. Léegi bu ñëwee nag day def ay enquête. Yow da nga koy jox chiffre yu mu soxla yëpp, mu def ay enquête am, xool tey jii nii say dépense nu mu demee, xool say investissement nu ñu demee, mu xool yan secteur prioritaire nga war a mën a yokk, yan secteur prioritaire nga war a investir.
Balaa mu lay jox.
Après mu soog la kii nii. Léegi nag Mu soog la financé.
Financé.
Léegi nag loolu mooy indi problème bi mu wax naan ñun dañoo ne woon FMI d'accord kii wuñ bëgguñu ko, parce que FMI nu mu doon def financement mooy tey da ngay ñëw. Abdou Aziz Da ngay ñëw, Abdou Aziz, nga am kii boo xam ne pays bu nga xam ne da nga soxla pour booster sa secteur primaire.
Non, Macky Sall da koo nax.
Milliards yi nga soxla secteur primaire nga ko mën a def, nga ko bëgg a def ak santé. FMI ne la non, non, yow li ma lay jox nii da nga koy yóbbu transport, te alors que transport boobu noonu du la sax servir nga désengorger sa ville, parce que fu muy yem si biir ville bi lay yem. Loolu da ngay xam ne lii financement bi daf may yokk bor rek, mais valeur ajoutée du ma ko yokk en tant que état. Foofu la ñuy waxee ne FMI, parce que la preuve loolu bu ñu la koy war nga ko gëm, FMI depuis des décennies ñu ngi si nii, ñu ngi Afrique, te ban pays Afrique la développé moom Banque mondiale.
Waaye lam ñu mënal, est-ce que itam Est-ce que lam ñu mënal dëkk yi ñu wër yu ndaw ndawaan yi mën nañ ko?
Yaa ma gën a xam sax. Lam ñu mënal fan la mënee mooy tey.
Fi non, koppar gu bëri lam ñu jox, oui.
ñu toog Dans le respect, tey ñëw na def mission. Mu xool état bi ne ko man fii laa soxla accès samay investissement, moom mu d'accord ne fii mën naa laa jox accordé ay investissement foofu moom soxla nañ fa FMI.
Non, lépp waxtaan la, grand Abdou.
Voilà.
Même régime bi fi jógee itam.
Mais nag FMI Afrique dafay yàgg di imposer ay financement yoo xam ne du nekk financement yu prioritaire.
lépp dañuy waxtaan rek.
Loolu moom nit ñi yow xam yaa ma ko gën a xam.
Waaw, mais.